Lamine Ba ñu koy fekki ca tribunal grande instance bu Ziguinchor, ñu fay attewaat mbiri Boffa Bayotte jëm nag ci procès en appel boo xam si nag atte woon nañ ko ba noppi. Gannaaw ba la ñu daal di dugal li nga xam si moo di appel, Lamine.
Waaw, sëñ Saliou.
Waaw, jamono ji luñ fa mën a jàpp?
Waaw, sëñ Saliou, ñu mën a jàpp daal mooy jamono ji ki nga xam nag moo di René Capain Bassène moo nekk ci baar bi di wax di nga xam nag ki nga xam ne moo di juge bi. Tàng na jër nag seen diggante, ndaxte René Capain Bassène dafay faral di wax di dagg juge bi saa yu juge bi di wax, donc mu am drogue bi nga xam ne nga koy def ci kàddu gi, ba tax na juge bi ne ko dañuy dégluwante, ndaxte ñëw ñu fii ngir chargé la, waaye dañoo bëgg li nga xam nag mooy dëgg bi feeñ. Li indi coow li nag mooy li jëm ci wàllu mail yi, ndaxte juge bi da laaj ki nga xam ne moo di René Capain Bassène ne ko mais li nga xam ne gis nañ ko nga bind ci ay message, te message yi la takkal ne sa mbir laal na ci li nga xam ne mooy massacre bi, yow yaa ko def. Ren nag nee na moom lépp li nga xam ne ay mail la yu bëri yi nga xam ne nee nañ ci mais ci moom moo ko bind yónnee ko ki nga xam ne moo di Ousmane Tamba ak César Atoute Badiate, moom loolu du moom moo bind mail yi, ndaxte dañ ko nee ne waa nee na ñi nga xam ne ñoo nekk ci instruction bi ñoom ñoo créé li nga xam nag moo di procès verbal yooyu. Dafa tax na moom jàpp ne nag lépp li nga xam ne ab contenu la bu nekk ci mail yooyu, moom du moom moo ko bind, donc daañu koo créé ci nga xam nag moo di instruction bi. Juge bi nag laaj ko ne ko est-ce que yow da ngay faral di bindanteeg ki nga xam ne moo di Ousmane Tamba ay mail? Nee na benn yoon kese la ko bind. Donc moom jàpp na li nga xam ne dañ koy tuumal, moom loxoom da cee laalewu ci benn yoon, donc dañ ko bëgg a dugal. Loolu nag tax procureur laaj ko ne ko René, donc est-ce que yow dafa am ay parties nga xam ne dañ koy nangu, yenn yi doo ko nangu? Moom nee ne daanaka 14 pages yi nga xam ne préfet de division bi daanaka amul dara li nga xam ne nangu na ko ci. Buñ ko laajee nag fan la xamanteeg ki nga xam ne bu César Atoute Badiate, nee ne ki nga xam ne benn général moo bëggoon entrer en contact ak ki nga xam ne moo di César, jaarale ko ci benn journaliste, laajoon ngir mu dajale seen ñoom ñaar. Li weesu loolu, ki nga xam ne nag moo di Omar Ampoy Bodian tamit moo fi jëkk a jaar, def na fa moom tamit 2 waxtu. Moom biñ ko laajee, moom dafa nangu ne moom bokk na ci MFDC, waaye moom mission ay mission politique la doon dox, mësul bokk ci ab ndaje bi nga xam ne def nañ ko Guinée Bissau, ñu woon ko fa ngir mu ñëw fekkee waajal ab massacre bi nga xam ne ñoo ngi ko doon def, ñu waroon ko def fa nga xam ne moo di Boffa Bayotte. Li nga xam mën nañ ko wax sax, moom Ampoy Bodian tey dafa jooy loolu ci kanam baar bi, dañ ko mujjee calmer sax, génne ko ci kanam baar bi, mu dem toog ngir jox ko ndox mu naan. Donc dañuy wéyal li nga xam ne moo di procès bi fii ci donc jamono ji kii di maître Ciré Clédor Ly moom moo nekk di interroger ki nga xam ne nag moo di René Capain Bassène pour dindi décharge yi nga xam ne nag daanaka moom mooy pesé ci ndoddam, surtout li nga xam ne moo di procédure bi ak anam yi nga xam ne noonu lañ ko téye woon ci biir li nga xam ne moo di donc condition yi ñu ko jàppee woon diñ koy interroger enquêteurs yi ba ko enquêteurs yi interroger, Sëñ Saliou.
Jërëjëf Lamine Ba, dina toppal kon moomu le mbir ci subaak léegi, dinañ ko gën a faram-fàcce ci sunu xibaar yi 22h yi. Ñu wax ci mbirum Maymouna Niang, Baye Daouda Diop ak Mamadou Mar, mooy ñetti xale yi nga xam si kon ñaar ñi 4 at la ñu amoon, kenn ki 5 at. Ñu fekkoon leen ñu daal di faatu, ñu dugal leen ci maalub oto fële ca Thiaroye-sur-Mer. Mujjee nañ leen nag daal di jébbal suñu borom bi 7 waxtu ci timis gi di jot, gannaaw autopsie boo xam si amal nañ ko ci ñoom. Leneen li ci yees moo di ne seen ay waajur, gendarmerie bu Thiaroye daal dina leen di woolu ngir nag biral leen li nga xam ni moom la autopsie ba daal di wax. Xibaar la boo xam ne si suñu ndaw la ñu toogal ca Thiaroye ak la ko wër, di Salamata Ousmane Diallo moo ñu ko baaxee. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñi nga xam si ñoo di borom oto mbalit yi, ñoom nag dañoo daal di artu woon gaare seeni oto suba ci alxames ji. Loojee dakkal nañ ko gannaaw nag bi ñu daje ak kilifay Sonaged bi nga xam si wax nañ leen ne dinañ jël bépp matuwaay ba lu aju nag ci bor bi nga xam si ñu ngi koy jàmbat, ñu andi ci ay saafara. Boubacar Diallo moom mooy secrétaire général collectif bi nga xam si moo ëmb concessionnaire yëngu ci wàllu mbalit mi. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Ndaje bi nag lu ko undoon mooy waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne ñun am nañ ko, surtout que par rapport ak communiqué boobu nga xam ne yónnee woon nañ ko di xamal ñi ne suba ci alxamis bi dañoo war a taxaw. Waaye Yàlla mujj nañu suturaal ci biir waxtaan bi, ci biir ndaje bi mujj nañu déggoo ak waa Sonaged, parce que ci biir wax ji feeñ na ne wax dëgg Yàlla ñoom boobu ba tey.
Tey tooguñu taxawuñu depuis bi communiqué bi génnee, et ñoom aussi ji ngi doon wut ay jéego, ñoom ak waa ministère des Finances. Et wax dëgg Yàlla sax, nee nañ ñu ci fan yu gàtt dina am loo xam ne dinañ ko jéem ci bor bi sax. Et en attendant ñuy continuer ak ñoom waxtaan yi pour xool li fii ak at mi di jeex daal, naka la ñu mën a apurer dette bi complètement ak li des ci at mi ñu mën si fonctionner correctement. Et boo xoolee loolu pexe yooyu ñuy wax ne dañ koy lijjanti sax, xam naa ci li gën a jàmp déjà nee nañ dinañ am benn montant boo xam ne amaana dinañ ko teg suñu loxo pour pouvoir mu ñu dimbali ñu soulager. Mais nag boru banque yi bi nga xam ne boobu bokk na ci li ñuy gën a xoj, boobu moom wax dëgg Yàlla nee nañ ñu may leen ay fan le temps que xëy na ñoom ñu réorganiser waat et ñu continuer feuille de route bi vraiment pour trouver ay solutions définitives par rapport ak situation mbalit mi ci biir réew mi.
Ñu doon liggéey ci groupe Excaf Télécom daal di nag génnaat ne 27 weeri payoor la ñuy laaj direction générale ba. Tey ji lañ doon am lool janloo ak taskatu xibaar yi, Ndongo Ka.
Liggéeykatu Excaf Télécom yowoon ni leen dal nag mooy la waaja waxoon ni deewoo reeroo, ndax ñoom fi mu toll nii li leen dikkal mooy fayeeku ñu nag 20 weer ak 7 yi nga xamante ni moom la leen seen këru liggéeyukaay boobee daal di ameel, ba pare teg ci tamit daal di leen dàq. Mu doon nag mbir moo xamante ni ñoom jàpp nañ ne kat jaay doole la ak salfaañe seen àq ak seen yelleef. Coumba Ndoffène Diouf mooy ko yore seen kàddu.
Le directeur général a décidé de pousser le maximum de personnel à la porte sans fay ay droits ak fay leen seen arriéré de salaire. Depuis 2 ans bi ñu mujjee dem IPRES, waa IPRES dañ ñu ne depuis 2014 la gëj a versé IPRES. Et pourtant Excaf, en l'occurrence TNT, état bi racheté na ko ci Sidi Diagne. Première tranche bi jox nañ ko 7 milliards, ba pare mënul fay ay employés am seen arriéré de salaire de 27 mois.
Ñoom ex travailleurs yu Excaf yi ni nag daal dinañuy takku ba dëgër ngir jàmmaarloo nag ak seen direction générale ba woon, ndax jàpp nañ ne kat toltolaan gi ñu nekkee nag mënatul wéy gannaaw tribunal du travail ba fa dossier ba demee. Fi mu toll nii nag ñoom nee nañu daal dinañuy utali nag ca justice ngir daal di fay kalaame nag gële mbir. Coumba Ndoffène Diouf.
Ku nekk depuis presque 10 ans, ku la neex dàq te du mujj fenn. Ñun on se pose la question, Sidi Diagne kan moo koy soutenir? C'est vrai que des fois nit ñi wax ak moom mu ne leen dem leen fu leen neex, doo leen am gain de cause, parce que man fi ma war a jaar yi maa ngi fay jaar.
Ci bile xëccoo ak direction générale bu groupe Excaf Télécom, liggéeykat yi nga xamante ni ñoom leen fa dàqee ni nag bu nu sañoon kilifay réew mi nag daal di leen may nopp. Moo tax ñu ni gëm nañ ni neem président de la République ak ñi mu àndal jub, jubal ak jubbanti lañu woote, war nañoo mën a am yaakaar nag ni yoon dina def liggéeyam ci seen dossier bi lee.
Jub, jubal, jubanti bi nga xam ne président Diomaye moo ko dirigé, ñun dañoo bëgg mbir mi mu leer parce que day nuroog leneen.
Waa CNTS FC daal di mobilisé wu ngir jàppal tànk ñi di liggéeykat yowoon ci groupe Excaf Télécom ngir seen xeex bi ñu sumb ak seen direction générale boo woon ñu mën cee génn ak ndam.
Jaajëf Ndongo Ka. UNESCO daal di dindi nag ci liste bi nga xam si daanaka ñoo nekkoon ci ay jafe-jafe yu métti métti parc naturel bu Niokolo-Koba, gannaaw nag jéego yu am solo yoo xam si nguur gi daal nañ ko ci def ci boobule parc. Mamadou Oumar Ba.
Niokolo-Koba ñi ngi ko déclaré atum 2007 site bu nekk ci jafe-jafe buñ sukkandikoo ci UNESCO. Mu dem ba àll yi wàññeeku fa bu baax a baax ak ñi leen di rëbb itam. Parc bi superficie am toll ci 913 000 hectares, am ay jafe-jafe at yi weesu. Paul Moïse Diédhiou nekk conservateur bu parc Niokolo-Koba.
Mooy jafe-jafe yi mooy maanaam surtout parc bi tey dafa doon site boo xam ne cible la, daanaka étendue bi rek parc bu rëy la, mu ngi si diggante ñeent dëkk bu tax na yeneen organisation yoo xam ne occulte la dañ koy jël comme cible parce que suuf si dafa baax, parce que dafa am ndox, parce que aussi am na lekk. Beneen difficulté bi mooy maanaam d'autres anthropiques nga xam ne si nit lay jóge, waaye jafe-jafe yooyu mooy exploitation or bi.
Parc bi jamono ji am forêt, mbiri meññ lool, rabu àll yi tàmbali ñëwaat, éléphant yi sax observateur yi ne seen nañ leen fa, di effort yoo xam ni kanam la war a jëm. UNESCO sàkk ko ci Sénégal, liggéey boo xam ni waruñ ci tay benn yoon buñ sukkandikoo ba tey ci lieutenant colonel Paul Moïse Diédhiou.
Pour ñu consolider fu mu ne nii, il faut lépp lu ñu amoon tey suñ ko yokkul duñ ko wàññi, parce que il faut nga xam ni état bi def na ay efforts yu bëri, parce que tey am nañu ay moyens yoo xam ne xaw na tane, ay nit yoo xam ne ñoo nekk si biir parc bi di surveiller. Donc am nañu ay partenaires, donc partenaires yooyu il faut ñu yokk leen, ay partenaires nga xam ne ñoom ñu nag ñoom ñoo nekk di œuvrer si activités yi ñuy doxal si biir parc, mooy surveillance bi, mooy sensibilisation bi, mooy aménagement yi, mooy même développement dëkk yoo xam ne dañu wër parc bi. Daanaka ñoom la ñuy tere dugg si biir. Il faut ñoom ñu am loo xam ne loolu si loolu la ñuy jàpp boo duñu dugg si biir àll. Volonté politique forte bu ñu am moo tax tey site bi génn Si la liste des sites en péril.
Ngir nag mbir yi gën a yomb, dispositif bu am solo samp nañ ko fa ngir contrôler pollution minière bi ak équipement bi nga xam ni installé nañ ko ngir mu càmbar bu baax a baax ndox mi ak suuf si.
Jaajëf Mamadou Oumar Ba. Amath Suzanne Camara bokk APR ba tey nekk ci loxoy commissariat central bu Dakar. Ñi nga xam si ñoo fa nekk ne takk der. Li tax nag ñu daal di koy teg loxo bokk na ci ay kàddu yoo xam si mi ngi ko yëkkati woon ci sunu ay nattaango, tax ñu koy tuumal jàll baat njiitu réew mi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak ay leeral fële ca Bambey, nga xam si nag ki nga xam si moo di médecin chef bu district sanitaire ba moo ko daal di def jëmale ko ci ay xibaar yu jib fan yi nu weesu ne ab lim dañ faa daal di am jàngoro jile di sida. Ñu ni loolee ak xayma la goo xam ni ñu ngi ko def diggante 2007 ba ci waxtu yi. Babacar Diouf.
Limu askan wi nga xam ne ñoom ñooy dund ak jàngoro ji ñuy wax sida ci département bu Bambey taxul mu am solo lool. Taux bi boo ko méngaleeg niveau national dafa néew lool. Benn yoon nemeeku nu fii ci département bi ne dafa am ay cas yu bari yoo xam ne nii mën naa jaaxal askan wi. Wax nag ne cas yi dafa bari ba jaaxal askan wi, dafa mel ni ñi ko def am na leneen luñ ci bëggoon.
Dellu si waat ci cas VIH ñu relayé fan yi ci presse bi ci département de Bambey, damay rek rassurer la population que ne amul benn situation bu inquiétante bi fi am.
Docteur Dieynaba Kane moo di médecin chef district sanitaire bu Bambey.
164 cas yooyu ñuy tudd nekkul ay cas yu bees, ay cas yoo xamante ne depuis 2007 bi ñu démarré faj VIH fii ci district bi boobu ba tey ñi ñu jot a dépisté di leen faj ba tey 2024, cohorte boobu noonu donc moo nekk 164 cas.
Département bu Bambey, position géographique am tax na ñi nga xam ne ñooy équipe cadre bi nekk ci district sanitaire bu Bambey di amal ay waxtaan yu bari jëmale ko ci feebar bi di sida.
Et face à cela, ñun di ci biir district bi ñi ngi def ay campagne de prévention, donc on mène, ñi ngi mën ay activités de sensibilisation, de prévention.
Benn jafe-jafe rek la équipe cadre district sanitaire bu Bambey ja nemmeeku ci feebar boobu mooy xale yi nga xam ne dañ koo am ni leen di.
Les difficultés rencontrées, c'est plutôt au niveau du suivi des enfants, puisque souvent c'est des enfants qui ont perdu leurs parents et souvent les tuteurs peinent à respecter les rendez-vous.
Mu mel ni kon département bu Bambey sida bi taxul mu am fi doole ba war a mën a jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñu dellusi fii nii ci Ndakaaru, des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak enquête boo xam si kon waa ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram dañ ci sóobu ci weeru ut wi nu jëm. Su ko defee nag ñu daal di gën a càmbar yenn ci jàngoro yoo xam si du wàlle, ndax ne seetlu gi moo di ne diabète ak insuffisance rénale liñ ko nemmeeku ci réew mi mi ngi bëgg a jéggi dayo. Serigne Ababacar Mbaye moom mooy secrétaire général au ministère de la Santé, ñu teewlu kook Idi Sow.
Enquête bi ñuy def nii, ñu di ko tuddee enquête STEPS, li ko tax a jóg mooy fexe am ay xibaar, ay information ci ay feebar yoo xam ne feebar yi naqaree faj la, feebar yu metti la ci famille yi ak ci économie dëkk yi. Yu demee nekk diabète, yu demee nekk tension artérielle, yu demee nekk maladie rénale, feebaru roño ak yenn feebar yi ñu di ko wax rek maladie non transmissible, parce que bokkul ak feebar yi wàllaate. Bu ñu seetloo, dañ jàppoon ne bu njëkk feebar yi wàllaate rek moom mooy nekk ci mbiru dëkk yu suufee koom-koom, feebar yu non transmissible yu mel noonu yu chronique yooyu nekk ci dëkk yu bëri koom-koom. Mais léegi dafa mel ne fii la gën a bare te day indi ndee gu bëri. Feebar yooyu nag, pour ñu mën leen a xeex, faaw ñu xam naka la tëddee ci biir njaboot gi, naka la nekkee, naka la toll ak yan ñooy risques yi, yan ñooy facteur de risque yi, nu ñu koy mën a natte. Pour ñu mën ko def nag, faaw ñu am ay données. Pour am données yi, faaw ñu enquête. Looloo tax ci biir famille yi, fan ci fan yii di ñëw, incha Allah, ci semaine yii di ñëw, dana am ay enquêteurs yoo xam ne dinañ ñëw, ñu encadrer leen également ak waa statistique. Dana am ñoo xam ne danañ ñëw ci famille yi pour gëstu, pour waxtaan ak njaboot gi, pour laaj bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci ni ñuy saytoo risque feebar yi nga xam ne moom laa tudd léegi. Kon balaa muy dal nit ñi, fexe ba xam lan moo koy indi ak lan mooy nekk risque bi mooy gën a yomb pour autorités yi, pour suñ ko xamee ñu mën a fexe def ay saafara. Maanaam fagaru bi daal la ñu gën a bëgg, la ñu gën a mën, moo gën a yomb ci feebar yu mel noonu.
Ñu utali bët gànnaaru réew mi ca Matam ak hôpital régional ba nga xam si nag def na jéego yu ama am solo, waaye nag ba fii jafe-jafe ci wàllu scanner moo fa andi ay lënt lënt. Ali Bandel Ñang.
2 at yu teg gannaaw bi ñu dooree projet d'établissement bi, hôpital régional bu diwaanu Matam kat mu ngi amal ay jéego yu am solo buñ ko méngalee ak li nga xamante ni moo di ni ko askan wi di fréquenté, yokk ci nag médecin spécialité yi nga xam ni toll nañu ci 17. Tax na tey jii ba bi ñuy xayma bilan bi ami parcours, ñu jàpp ni hôpital bi soppeeku na sax nekk ab centre de référence. Arouna Ndiaye mooy directeur hôpital bu Matam.
Fale ñu porter plaidoyer pour am équipement. SAU dañ doon sooxe ci ambulance, ordures yi pour seen destruction leen di éliminer, ñu porter plaidoyer ba tey hôpital banaliseur la ñu fi am. Am tam ministère affecté ñu fi ay spécialistes, ñu affecté ñu urologue, chirurgien pédiatre, pharmacien, gynécologue. Réanimation bi aussi, matériel bi ñu jox bi tax suñu réanimation mun a démarrer.
Waaye nag ñàkkum jumtuwaay ca imagerie médicale ba bokk na ci gàllankoor yi nga xamante ni moom la fajkat yi dëkkee, ndax nag yenn cas yu mel ne AVC wala yeneen xeetu feebar ba sax ci wàllub urgence yi te mu soxla imagerie yu gën a am précision, médecin yaa ngi wéy kon di référé malade yi ñuy dem wuti feneen. Aboubacry Fafa Cissé, cardiologue.
Appareil gën a soxla, gën a yitteel mooy scanner. Bëri nañu ay spécialité jamono ji yi nga xamante ne dañuy soxla scanner. Chirurgien viscéral bi da koy soxla, urologue bi da koy soxla, et bëri na ay problème tension ak ay AVC yi nga xamante ne ñi ngi fi ci population yoo xamante ne tamit soxla nañu scanner.
Donte jéego yi am na solo lool gannaaw lu jege 3 at bi ñuy dawal lii di projet d'établissement bi, waaye ba léegi hôpital régional bu diwaanu Matam mu ngay xaar ngir ñu affecté leen.
Nag boroxlu nañ ba bokk daanaka kenn mënatu leen a génn ci dëkk bi. Ñu bari ci askan wi rafetlu nañ ci seen teewaay, waaye nag ñoom ñoo ñee cay liggéey nee nañ jafe-jafe yu metti la ñuy jànkonteel ak takk deri. Reportage wu Mukal Sum li.
Ci diggu xool rond-point Sam bi, animation bi ma ngay riiree fu nekk, klaxon moto Jakarta yi nag fu nekk lañ koy dégg. Muy dem sax bay fatt nopp ñey romb ci diggi riir boobee. Paate Seen di dawalkatu moto, moom ma ngay xaar ak client ngir mën a yeb.
Man moom blâmé wu ma leen quoi, wax dëgg Yàlla. Mais moto taxi comme bëgguñu ko woon Dakar, te léegi gars yi jógee nañ fu nekk di ñëw depuis moto taxi, loolu moo ñu sonal. Te gars yi nu leen neex la ñuy dawalee ci tali bi, moo tax tamit gars yi mënuñu lu dul di ñu sonal wax.
Abdoulaye Wade di beneen dawalkatu Jakarta, ci dem beeg dikk bi lay yëngu. Buñ sukkandikoo ci moom, dañoo war a rek organiser seen secteur bi.
Li ñuy wax mooy policiers yi sonal nañ ñu trop ci liggéey bi, te loolu boo xoolee état moto yi bari na trop, mais organisation war na mën a am. Ku nekk nga defaral ko kayit boo xam ne mun nay daw par 6 mois di fay wala par 3 mois di fay. Des fois da ngay am kayit sax, ñoom ñu bëgg la tuumaal. Lan lañ lay wax? Li tax takkoo vert, li tax solo dàll sécurité, ay détails yooyu lañ lay jàppee si.
Ci rond-point Sam bi fa la ñuy dajeek Maam Cheikh, mu yor fa ab taabalu tàndarma, mu ñuy xamal ni Jakarta yi lay utiliser ndax moo gën a gaaw te tamit moo gën a efficace.
Ne nguur gi nangu ñu joxe liggéey. Waaw, taqale rek ñu fi nekk. Non, ñu ngi siy jàpp baax. Man daa nekk chaque jour mooy banlieue lay ñibbi, Caaro lay ñibbi. Chaque jour mooy wuti bagage mu moto lay jël. Chaque jour Yàlla moo gën a gaaw.
Waa jii di Sala di ñu xamal ni moom du jëfandikoo yi lay xeetu transport ndax rek dafa bëgg a sàmm kaaraangeem.
Man de du ma ko jël, ma dox sama ñaari tànk moom gën a. Yoroon naa vélo sax, et vu la circulation maintenant, parce que yooyu daal après xale daal. Mais comme dañuy liggéey, kenn mënu si dara, comme ñu ne dañuy liggéey, il faut ñu liggéey aussi. Dawal normal quoi, jeex na. Su ko defee duñu am benn problème.
Ci Dakar nemmiku nañ fi ne Jakarta yi dafa gën di bari. Ñenn nag dañoo jàpp ni ñoom ñoo gën a yomb te tamit ñoo gën a gaaw. Jakartamaan yi seen wàllu bopp ñoom ña ngay wax ni dañuy daw ci biir Ndakaaru ngir rek moytu tàbbi ci chômage bi. Ba tax nañ ñu ngi woo rek njiit yu bees yi ñu fexe encadré bi le secteur.
Oumou Kalsoum li, président national des livreurs cak-cak, daal dinay dëggal loole. Nee na jafe-jafe yu méttee métte la ñuy jànkonteel ak takk der yi ci kaw tali bi. Seydina Alioune Fall ne faw kilifay réew mi wax ci. Ñu teewlu ko ak El Hadji Ndiogou Diène.
Fan yii nag gis ngeen dëkk bi nu mu bindoo. Xale yi ñoo ngi leen di arrêté de gauche à droite, di leen jàpp, di jàpp seeni moto. Te ba lu mu ci gën a métti, dañ leen di jàpp te duñ leen bindal. Jàpp leen, tardé seen liggéey, nangu seen i caabi, téye leen fa 2 heures temps, 3 heures temps, des fois sax dañ leen fay téye ba 3 ak 4 jours, jox leen seen moto ñu dem te duñ leen bindal dara. Xale yi dañuy fay 12 000 wala 6 000 francs. Ba pare nag mu am lu ci rax loo xam ni mett na ñun acteurs yi. Loolu nag maa ngi ciy woo le ministre de l'Intérieur ni ko na dawal tolérance ci njoñom yi nga xam ne mooy gendarme yi wala policiers yi. Ñu dawal tolérance, xam ni xale yi liggéey la ñu bëgg, toog ci réew mi daan seen dool la ñu bëgg, moo gën ñu jël géej gi di dee ci gaal yi. Ñu nekk fii ci réew mi nag, ñu encadré leen, accompagner leen, moo gën à chaque fois bu ñu génnee ñu leen di jàpp. Jàpp yi lu ko waral mooy papier yi dafa cher, ba pare neexut a am. Xale bu ciy génne di daw, ñu jàpp la, nangu sa caabi, laaj la 6 000, 12 000. Kañ ngay dajale, kañ ngay dajale pour mën a am njëgu papier yooyu? Donc nañu dawal compréhension, defal xale yi mutation gratuite, permis de conduire yi ñu subventionné ko.
Xale yi mën ci am mémise bu ñu déposé mu mën a gaaw. Di wax aussi notre ministre tutelle El Malick mu jàppale ñu accélérer cadence bi, parce que jot nañu waxtaan ak moom, sottante nañu xalaat, waxtaan nañu ba trouver solution, te joxoon nañ ko projet de résolution bi nga xam ni mooy indi solution pour cag-cag gi mën a ne ci jàmm. Joxoon nañ ko ko. Donc na ko liir, mu xool ko. Bu ko xoolee dina ci mën a gis piste buñ ci bëgg a gis. Fu mu bëgg secteur cag-cag yegg fa, dina fa yegg, parce que dans ce cas état dañ ci gis boppam, xale yi gis seen bopp, ñun ñu gis suñu bopp. Donc ñoo ngi leen di ñaan ñu jàppale xale yi, taxawu xale yi.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Jeux olympiques yi lañ koy tàmbalee ak délégation sénégalaise bi nga xam ni jël nañ drapeau bi ci loxoy ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram.
Ci fàttali, ñu toll ci 11 athlètes yoo xam ne ni ki mercredi ji 24 ci weeru juillet, nga xam ne 2 fan képp moo des ñu tàmbali li nga xam ne moom moo di Jeux yi ak cérémonie d'ouverture bi. Sénégal jot kon li nga xam ne moom moo di seen drapeau national ci loxoy ministre des sports bi le di madame Khady Diène Gaye. Moom le nag waxtaan ak ñoom bu baax a baax ngir ñu représenté fa bu baax a baax li nga xam ne moo di Sénégal, ba ku leen gis xam ban réew mooy Sénégal. Ñu teewlu ko.
Dans quelques heures, vous aurez l'honneur et la
Mën naa ne fii ak ay waxtu di ngeen am li nga xam ne ni moom moo di responsabilité bu jéggi dayoo, moo di représenter Sénégal ci compétition bu màgg bi ngeen jëm. Drapeau bii nga xam ne nag moom ngeen di yóbbuwaale day symboliser rek suñu passé ak suñu avenir, suñuy yaakaar ak suñuy gént itamit, ci peuple boo xamee ni saa su ne day gën a booloo, réew boo xamee ni itamit dafay am ay histoire yu màgg yoo xamee ni dañu ko tabax, moo xam individuel wala collectif, muy loo xamee ni ay athlètes comme yéen ñoom ñoo ko amal ci ay génération yu uute, waaye itamit ci tekk ak teey ak avancé.